Bon, asalaamaaleykum patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di wax ne ñi doon da woo Dame Mbodj di ko tëkku ci ay décret ñoo ñàkk xel te ñàkk a yeewu te ñàkk a xam kan mooy Dame Mbodj. Te loolu lan xewal de woote ñëwal ci parti bi. Bu fekkee ab DC nga, loolu la yow mën nañ laa yokkal sax, waaye dañoo bëgg avant le 25 nga wax fi nga féete quoi. Maanaam ba adduna sosoo ba léegi maa ngi doog a gis ñu ñàkke jom nii. Da ngay créer parti, créer parti, lu ci jar di woote ay dimbali ma ñëw sama parti. Yow kay bu fekkee da ngay créer dara, da nga koy créer bu ko nit ñi gëmee ñu ñëw. Mais boo fekkee ku mel ne Dame Mbodj nga di ko woo, ñàkk ngaa xam nit ki, ñàkk ngaa xam kan mooy Dame Mbodj. Ndax Dame Mbodj ba muy taxaw di wax ca bam jafee la, booba Macky Sall mi ngi ak décret, mi ngi ak caisse noire, gën leen a tàlli 115 000, manoon ci moom lu bari. Dafa am ay genre nit yoo xamante si nii dem di leen ger, yàq sa ger la, surtout nga di leen jéem a xoqatal wala nga leen jéem a tiital. Xupp ak xëpp, xupp ak xëpp, loolu dafa am ñoo xam ne si nii dañ cee dañ. Te Dame Mbodj mi daa bokk ci ñooñu. Moo tax man bettuma daam mu resté bettul kenn. Daam mu dem kay mooy bette, waaye ba daa daam mu resté moom bettul kenn. Ndax dafa am ay compétents yoo xamante si nii jamono bañ taxawee dëgër di combat booba, Macky Sall dafa mënoon ci ñoom ay milliards, ñu wan ko ginnaaw ne président Ousmane Sonko lañ féeteel. Ndax dañoo nekk ay nit yoo xam ne dañoo yàgg a xeexal réew mi. Bi ñu yàggee xeexal réew mi nag, ñu gis koo xamante si nii jàpp nañ ne kii li ñu yor buñ ko booleeg lii kii yor, Sénégal dina avancé, ñu ñëw adhéré wu ci projet bi. Yàlla daa dogal Dame Mbodj bokk ci ñooñu. Ñu mel noonu nag, boo jàppee ne ay privilège moo leen tax a jóg wala am nommé DC wala ministre, yaa ngi yàq sa ay wax, yaa ngi salteel sa bopp. Ni mu amee ñu goree di noonu la amee ñu gore, te Dame Mbodj daa bokk ci ñooñu. Lii nag ki ko yor ca biir palais ba mooy Baro ak Mor Sarr, ñaar ñi gën a doyee ci Sénégal ñooy recruter Diomaye. Baro ak Mor Sarr mënuñoo convaincre seen waa dëkk bay convaincre kenn. Man looloo ma gën a jaaxal. Baro Mbuur la dëkk, waaye mënulaa wax ne la cellule bii wala lii maa ko ci taxawal ci Pastef, mënu la koo wax. Kooku bu dee day convaincre ay nit, fan la ko def, fan la ko teg? Mooy yabaate. Mor Sarr nag Njaga Njaaw gëm dëkk fa la ànd ak sawaay, mënuñu faa gañe tus. Ñaar ñi gën a ñàkk xel, ñaar ñi gën a ñàkk bayre, ñaar ñi gën a ñàkk vision, ñoo lay wooteel di la convaincre. Lii Baro ak Mor Sarr liggéeyuñ dara pale lu dul dalal ay nit di ak di woote téléphone. Loolu du fulla, du fayda. Baro man nit moom woo ne ma ndax Baro ndax 2014 bi ñuy wax ci la nekk Pastef ba léegi wala? Ma ne ko ah, dégg naa ko de. Mu ne ma ku bañ Sonko la. Ma ne ko bañ Sonko ak Baro moom, loolu moom wax dëgg Yàlla yàgg nañ koo xam bu baax sax, ndax bokk na ci ñamoon audace ci jamonoy aj Sarr dem ci président Ousmane Sonko naan ko démissionnel, dem setali sa bopp. Maanaam bokk na ci ñi nga xamante si ni dañuy fuñ toll dañuy wër di salteel président Ousmane Sonko. Wallaay lancim, loolu moom bettuñu ci Baro. Baro defoon leneen lu dul yàq der ak di recruter moo nuy bett. Waaw, mais Yàlla daa dogal ba Baro moom mënta convaincre kenn, ndax bañ na ko ba seen waa kër sax mënu leen woon a dugal Pastef, APR lañ bokkoon. Waaw, am na magam bu naan Mamadou Baro, ci APR la bokkoon, parce que moom mënta convaincre sax seen waa kër bay convaincre keneen. Moo tax ku Baro convaincre rek ku ñàkk fayda nga. Képp koo xam ne Baro convaincre na la, ku ñàkk fayda nga, ku doyadi nga, ku ñàkkum xel nga. Parce que koo xam ne këram gëm dëkk ci Mbuur mënu leen a convaincre, ba magam jun naan Mamadou Baro moo convaincre waa këram ba yóbbu leen APR. Amul benn mbokkam bu takk ci moom bu mas a wateel le président Ousmane Sonko, parce que mësta convaincre kenn, mësta gëm projet bi, daf cee nekkoon rek. Waaye bokkoon na ci ñi nekkoon ci biir parti bi di ay élément Jomaay, Di gor tànki président Ousmane Sonko. Ci lii la mas a xëy, ci lii la mas a gontu, ci lii la mas di dox. Moom ak Mor Sarr, dégg naa ñooy recruter. Mais man ngeen fee bàyyi Dame Mbodj, Dame Mbodj ngeen di rek ngeen ne moom ngeen di jéem a convaincre ci yii. Non, yéen amu leen fulla, amu leen fulla quoi, vraiment. Bu fekkee yéen ñii la Jomaay yaakaar pour gagner réew mi, da ngeen koy nax rek, nax ko ngeen nekk, ndax ci ay tappale kese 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 ngeen nekk, nekku leen ci benn dëgg. Moo tax Baro, Yàlla na la Yàlla mooy xolub muñ, parce que sa problème bépp mooy Sonko. Li Sonko am daal moom nga ko iñaane, mais li Sonko am nag ndogalu Yàlla la. Man lu tax man Baro, yow mënoo gëm Yàlla, nga nangu ndogalu Yàlla? Yow sa liggéey bépp nga man ba nga nekkee palais laa xam ne nag palais amul frontière quoi. Baro palais, Mor Sarr palais, ñaar ñi gën a ñàkk solo ci Sénégal, ñi gën a ñàkk fayda, ña gën a ñàkk solo ci Sénégal mooy Baro ak Mor Sarr. Ñoom ñooy nekk palais. Non, vraiment, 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 république bi fi ñu ko yóbbu garaaw na quoi. Baro moom la ñuy def xaw ma directeur de cabinet xaw ma. Baro nga xam ne am njàngam bënnut, firut sax ijji, firut ijji ci alxuraan, firut ijji ci français, kenn du la wax bii diplôme la yor, jàngut di. Léegi lii lañ koy doyee moom sale boulot man la quoi. Yow Baro, yow léegi daal yow ab sale boulot man nga bëgg a doon daal. Yow toog yaay woon nit ñi daal. Non, bàyyi bàyyi ba seen yu ñàkk fayda yi te ngeen ko teg ci suuf te génn ci bureau yi ak climatiseurs yi, wax ak sénégalais yi. Di ngeen sànq sa waay de, te li ngeen koy waxal ak li ngeen koy dugal dara du ci am. Caaxaan baaxul.